Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillah, inna waliyallah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare te di leen baalu àq te di leen ziyaare ci ajuma ju tedd ji, di leen wax ne seen YouTube Miftaaxul Asrar, nga xam ne dañ leen di baaxee ay ñaan, lépp lu jëm ci seen wàllum wér-gi-yaram, wàllum kaaraange, wàllum ubbeeku ak lépp rek loo leen soxla. Te nag ñu indi woon ak ñaan goo xam ne nii ñaan gu baax la, te wax nañ ne képp ku ko def, Yàlla dina la musal lépp luy lore ci diggante asamaan ak suuf. Muy bii njëkk, soo ko xëyee wax, bis bi yëpp doo faatu ci bis bi. Soo ko waxee ci guddi gi doo faatu ci guddi gi. Wax nañ loolu it. Muy bu njëkk bi di bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi allazi la yaduru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa asamiul alim. Bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa assamiu al alimu. Nga wax ko ñetti yoon, lépp luy lore du la lor. Lu baax la ci wàllum kaaraange ak balaa, lu mel ni balaa bi nga xam ne nii moo am fan yi, te Yàlla nañu ko Yàlla musal. Ñaareel bi it muy waxi yonent bi: sag ajuma, soo jullee ajuma ba pare, diggante nga jàng ko, Yàlla dina la musal yow ak say njaboot ba ajuma bi di dellusi. Muy nga jàng suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu jeex, nga jàng ko sept fois. Nga jàng suratul Ixlaas, bismillahi rahmaani rahim, xul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, sept fois. Jàng suratul Falax, xul a'uuzu bi rabbil falax, ba mu jeex sept fois. Nga jàng suratul Naas, xul a'uuzu bi rabbin naas, sept fois. Soo ko jàngee, Yàlla dina la musal yow ak sa njaboot ba ajuma ji di delsi. Loolu lañ leen indi woon tey jii, di leen ñaan ngeen abonné ci seen YouTube bi Miftaaxul Asrar, di ngeen ci dajeeg yeneen yu am solo, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.